Mamadou Mohamed Ndiaye pour la revue de presse. Mahrouz.
Oui, Pape.
Boy Ndiaye, na nga def, Boy?
Ça va, sant cool, maa ngi nii rek.
Yow tey anniversaire la rek def cravate.
Ak seen
Non mais franchement, tu exagères, du sa bis.
Alaaji day féete quand même.
Ah.
Alaaji Adada Mais day féete nag, bàyyi ko mu cravate yow tamit.
moom rek. Yaa Alaaji.
Mu ne.
Yaa Alaaji.
Waaw.
Bis bi sa bis la kese.
Du sama bés.
Non.
Ah kay.
Suñu bis la.
Fekkee ñu ci boole.
Dëgg la.
Malal.
Naam.
Yaa ngi fàttali ko ba ñu bëggee débauché mu woo ñu këram.
Waaw, wax nga dëgg dem ba.
Xam nga lu mu ñu wax, Pape Cheikh, wax ju gudd gàtt.
Lu mu wax?
Mooy bu leen ma fonto.
Mu ne.
Dem leen liggéey.
Waaw.
Li la leen wax.
Bu leen ma fonto.
Ah, man de loxoom day ñëw, xalaatam day ñëw.
Ah, Lu leen metti.
Lu leen métti. Ñu liste ko bu jël téléphone.
Borom 5 heures pile ci man.
Deful deux minutes mu saafaraw.
Waaw.
Borom 5 heures pile ci man.
Maa la wax loolu.
Borom 17 heures pile ci man.
Mais Malal.
Naam.
Xam man maag yow dañ ci am cër bu ak kenn amul.
Ah.
Suñu papa la.
Ñaari cër kay.
Ndeysaan, te kat Li ma naqari mooy lan lay faral di wax ci suñu Serigne Fall yi, dañuy xëccoo seen maam te jege lool seen maam, c'est-à-dire ñun ñoo gën a bëgg Youssou Ndour que ñi ci mbedd bi dañuy xëccoo Youssou.
Mi ngi noonu.
Koo ci gis ne Non, man gis nga grand bi, ah, et puis ay xaritam ñoom Mara ak grand yi, koo ci romb mu ne la non, grand waxtaan naag man.
Non mais attends.
Ñun tamit fu ñu dem ci biti, man saa yu ma génnee ci mbedd bi, non, dégg naa Youssou. Wax naa Youssou téléphone. C'est une fierté, ah.
Carte de visite la. Fooy liggéeyee ci Youssou Ndour, carte de visite.
Oui, mais même à l'extérieur.
Waaw, même à l'extérieur sooy génn.
C'est la télé de Youssou Ndour. Su du huit ci dañ la.
Rek ñu xëcc La.
Non mais dañ lay aj dès que foofu.
Waaye loolu nag sas na nag.
Macha
Waaw, sas bu rëy.
Waaw, sas na nag.
Li ci gën a neex À ses discours à chaque année.
Waaw, di ko ndamoo baax na. Waaye xam ko yeewu ci moo gën.
Oui, il faisait un discours, sa phrase là, ça m'avait marqué. Mu ne c'est moi qui ai la chance d'être entouré avec les meilleurs.
Ndeysaan.
Maanaam moom moo am chance boobu, mais man aussi je me dis que nous, nous avons eu aussi la chance de participer ou bien de faire partie ou bien d'être à côté du meilleur.
Tenez-vous bien.
Qui est lui. Non, c'est vrai.
Mahrouz.
Oui, Pape.
Ay la revue de presse ma.
Dañu door tey journée door la.
Ma ba mag la.
Ay ca tey yaa jël bu max jaa charge.
Maa ko moom nag.
Waaw, waaye wax nga dëgg de.
Jërë ngeen jëf.
Yéen kay daanaka ñoom ñëpp ñoo bokk lu ñu xëyandoo. Ah, Pape. Pape.
Ay waay cat.
Wuyu ma, wool ma Babacar, lëf la dem na.
Est-ce que xam nga bu ci cat duggul woon, ah, bu ci cat duggul woon, barki Serigne Bamba.
Non, wuyu ma.
Ma waxati bu ko gëm. Gis nga sànq bi ñuy commencé émission bi, dañoo jékki-jékki rek programme bi di jàll que ci satellite bi, jàllatul woon ci ñi amul satellite, mais ñëwaat na léegi.
Waaw, léegi ñëw.
Gis nga bu ci cat duggul woon, lu ma la waxati bul ko gëm.
Non, wax nga dëgg.
Non mais yàlla baax na.
Ay ca.
Yàlla ñu yàlla lafal cat.
Ba ma non, tey bul ba ma bàyyil Malal mu ba ma, parce que yow mi comme yaa coupé satellite ba, yaa yóbbu sama lii, bul waxaat.
Non mais Mohamed.
Waaw.
Tu sais, des fois aussi da ciy baax. Pour permettre yeneen télé yu jóg, da ciy baax ñu couper suñu émetteur quand même.
Waaw, maa wax nga wax nga dëgg.
May leen ñu Nit ñi xool leen tuuti.
Wax nga dëgg.
Ñu
Mais gisoo match de football sax, Pape.
Gàtt xel baax.
Match de football, buñ mi temps dañuy may ñi ci banc de touche bi ñëw yëngatu.
Et voilà.
Toogaay bu yàgg bi day yàq tànk.
Voilà.
Jërëjëf.
Donc moo tax de temps en temps damay bëgg ñu couper émetteur bi.
Jabulaani.
Quand même.
Oui, pousse ma ñu dem.
Ay ca bu ma wax ko.
Jërë ngeen jëf.
Door ci yéen kaay ñu xëy ndol ak Observateur mi xëy dikk ak ñun ci daanaka lu journal yu bëri xëy, mu di Bibo Bourgi mi nga xamante ne ji yéen kaay bii di Observateur nee nañu la mu doon sàkk bu yàgg ba léegi, mu di ñu bàyyi ko mu dem France faju ji. Bibo Bourgi am na ko. Journal bi ñu moom Bibo Bourgi dem na démb, amul kenn ku koy garder ku ànd ak moom, waaye am na benn médecin boo xamante ne ji ànd na ak moom. Yéen kaay bi ñu un mois la ñu ko may mu dem ci hôpital militaire Val de Grâce ba nekk ca France ngir mën faa faju ji. Waaye Observateur da caa gis leneen ci mbiru Bibo Bourgi, mi ngi nii, ndax nee na ak demam ca France am na ay jafe-jafe yoo xamante ne ji mën na koo jur ci li nga xamante ne ji moo di layob Karim Wade bi. Le Quotidien moom it xëy ko feelu ci wéyle wàll. Yéenekaay bi xëy ñu xamal ne ku répression enrichissement illicite évacué na Bibo Bourgi mu dem France faju ji gannaaw bi mu ko bañalee ay yoonu yoon. Laaj bi nag moo di ndax layob Karim Wade, Quotidien mooy laaj ja, ndax laaj boobee, layo boobee kon dañu koy wéyal am ndax dañu koy arrêté fii. Enquête xëy di ko ñun ci photo bu ñu jëloon ci tribunal. Ki ngeen di gis mi ngi nii, photo bi wër na àdduna. Bibo Bourgi, l'homme des affaires bi, moo tëdd nii ci brancard bi, jabar ji tiim ko ak docteur am. Li tribunal la woon. Enquête lam ca bëgg a wax moo di évacué nañ ko, mais évacuation bi bari nay question yu sampe. Benn bokk na ci ndax la ko yóbbu miracle politique la, ak it ndax Bibo Bourgi bu demee dana dellusiwaat. Laaj la bu nekk ci enquête. Walfadjri nañu en tout cas bu dellusiwaatul lambay dina ñaaw, ndax moom Bibo Bourgi bu fekkente ne mbirum Karim Wade kër la woon, moom mooy jën yi ko xam ne moo ko samp, mooy clôture bi, maanaam élément clé du puzzle, moom mooy Bibo Bourgi dem na, ndax kon dina ñëwaat am déet? Yéen kaay bi nañu en tout cas démb la dem ci benn roppalaan SN Bruxelles, moom moo ko yóbbu. Lii Walfadjri moo ñu ko xëy xabaar. Populaire it desu ca gannaaw ci dem gi Bibo Bourgi dem France ngir fajo je. Bibo am na bon de sortie ngir dem fi nga xamante ne ji moo di Paris, waaye nag garantie yu leer yéen kaay bi nañu moom la fi bàyyi. Ca loolee bokk na ci nee na ku répression enrichissement illicite teg na loxo kontam ba nekk ci Monaco ak bi nekk Sénégal. Eden Park di benn Bitik bu ñuy jaayee ay yére yooyee, gars yi téye nañ ko ak njabootam. Yéenekaay bi nañu moom it dañ leen a téye fii ci Sénégal ndax bëgguñu ñu dem. Ñu dem ci la Sénégal mi xëy moom it dem ci mbiri Bibo Bourgi mi nga xamante ne ji jóge na fa. Yéenekaay bi nañu coup de théâtre ci procès Karim Wade. En tout cas kuy bu séntu ay jafe-jafe am ci procès Karim Wade boobile. Karim Wade ak ñi koy gën di dugal ci li ñu koy toppee. Libération xëy ci ak ñun kenn mu di Noël Louis José Déconique. Yéenekaay bi nañu moo jiite woon société bii di AHS. Moom li nga xam ne def na ko ni déposition ci commission instruction bu cour répression enrichissement illicite. Yéenekaay bi nañu moo law raw la notaire ba waxoon, moo rawit li nga xamante ne ji keneen kookit def nay témoignage ci Karim Wade di Adi Williams wax na ko. Moom waa ji li mu wax moom moo raw ñoom li ñu wax. Ki xëy wax léppam mi ngi ko wax ci Sud Quotidien, moo di kan? Mimi Cadence Aminata Touré, la dame de fer, premier ministre Sénégal ba woon. Yéenekaay bi nañu digganteem ak Macky Sall, digganteem ak Marème Faye Sall, digganteem ak Alioune Badara Cissé, digganteem ak yoonu yokkute, du dara loo xamante ne ji Aminata Touré bàyyi na ko. Ñu bàyyi ko ñun foofee ci Sud Quotidien, dem ci Grand Place. Grand Place di ko ñun ci lu aju ci acte 3 décentralisation, defante bi am ci diggante Khalifa Sall ak Macky Sall njiitu réew mi. Yéenekaay bi nag ñoo ci gën a lott nag mooy néew ji doole yi, ndax tax na xaalis amul, budget wàccul, ñi ñu daan dimbale ci période tabaski bi. Yéenekaay bi nañu ñoom jotuñu ndimbal. Ma dem ci wàllu tàggat yaram ak yéenekaay bi nga xamante ne ji moo di Sunu Lamb. Sunu Lamb dafa dikk ñun ci Eumeu Sène borom tay shinga ak li ko dal ne jafe-jafe saison bi. Mu ne saison daaw bi doxul ci moom, bokk na ci Modou Lo mi ko daan, bokk na ci Jordan mi mu ñàkk, waaye bokk na ci yaayam ji nga xam ne ñàkk na ko. Des ba léegi ci lamb ji, waaye damay delluwaat ci Observateur, jeexale fa ak kaddu yi Tapha Tine mi ngoog, le géant du Bawal mbooloo. Tapha Tine borom taq ci rip, lii la wax Pape Cheikh. Waxi Tapha Tine la ci xëpp njëkku journal bi. Nee na kii di Bombardier daf koo ragal. Tapha Tine moo wax loolee. Pape, fa lay yem.
Anniversaire et merci, bonne journée, jërëjëf. Mën nañ la déglu ci rajo bi tey toute la journée.